Ñu bëgg a dabaat kilifa yoo xam ne mënuñu leen bañ a lim ci ngërëm gi, muy góor gi Mouhamadou Pouy. Dëgg Yàlla, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax. Jàpp na ci conférence bi, wax dëgg Yàlla, ba tax mu am jëmm ji. Waaye di ziar tamit kilifa Magóor ak Abdoulaye Ndoye ci ginnaaw, di kilifa si penc mi. Loolu yëpp tamit yóbbante nañ ma ko pour ma jottali ko. Macha Allah, yal na Yàlla nangul ñu. Waaye ñu ngi bég lool di ziyaare tamit mbooleem asatisa yi fi nekk. Am na ñu baax ñoo xam ne ay borom xam-xam yu mag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci jotaay bi. Oustaz Daouda, Oustaz Ahmed Fall, yaa ngi dégg, Oustaz Ama, wax dëgg Yàlla, sama gaay yëpp a ngi fi. Loolu tamit dafay nekk mbégte si ñun, ndax ñun daf ñuy neex lool ñu toog ci jotaay boo xam ne bu ñu gëstoo gis ñoo xam ni ay borom xam-xam ne yoo xam ni ñaan nañu Yàlla am ay édition yoo xam ne bu ñëwee, Yàlla xam ne ni maa leen di woo ñu ñëw toog fii def waxtaan bi. Parce que ñun lan moo ñu amul solo mooy yëkkati diine Seydina Limaamu. Loolu rek moo ñu intéressé, na jëm kaw rek. Ñun ñëpp nañu jàpp si mbir bi ba ndeysaan mu àgg fi mu jëm. Kon loolu yëpp Yàlla na si Yàlla dimbali. Di gërëmaat bàjjen bi, te ñoom ñoo ma ko yóbbante ak dëkkandoo yi mu àndal, ñu bàyyi seen lépp ñëw jëmmal jotaay bi. Léegi rek dañ ma ko yóbbante. Di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla lépp loo xam ne sonn nañ ko ci bés bi ngir mu jag, Yàlla sama Borom defal leen ko yiw. Mais di ziyaare tamit tàggkatu Seydina Limaamu yii alayhi salaatu wassalaam. Ñii ñu am solo si lislaam gi lañ, di ay jàmbaar yoo xam ni wax dëgg Yàlla bari na jotaay yoo xam ni bokk naa ak ñoom. Sang nekk ci seen biir, di la ziyaara bu baax, di bég ci jotaay bi, ndax ñun de dina doon suñu mbégte fu ñu jotaayee gestu gis ku bokk ci Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Loolu day doon mbégte mu rëy si ñun, ndax ñun Seydina Limaamu rek la ñu yaakaar alayhi salaatu wasalaam. Kon sànq maa ngi wax ni Libaas dane bu doon ku fi feeñ orientation la, tënku ko sax ci Seydina Limaamu rek, dafa généraliser li ñuy wax généraliser. Mu ne bu doon ku fi feeñ rek ñu àgg fa laaj ko yoon wi, mu ne kon billaahi du nu réer. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sàmmaan miin na saawa. Nee na kii yàgg nekk ci àll bi di sàmm ay gàtt, ndax kooku tey boo xëyoon suba dénk ko ay gàtt di ko sàmmaloo, ndax sàmm dina jafe ci moom? Sàmm mënul jafe ci kooku, parce que dafa tàmm sàmm. Moo tax Libaas nañ ne sàmmaan, sàmmaan mooy ku yàgg sàmm. Mu ne miin na saawa, mooy fa muy jaar di sàmm gàtt gi, moom yoon boobu miin na ko. Te misaal moomu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam daf ko waxee ci xutba bi. Mu ne azurukum ziyarata ra'i li ra'iyatihi. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nee na maa ngi leen di nemmeeku, nemmeeku sàmm ak la muy sàmm. Mu ne li anna ra'iya in awsaqa ganamahu inda muraqiha. Mu ne sàmm day su yeewee ay gàttam fa ñuy noppala ko, wa baata huwa fi matji'ihi wajaba an yazuraha fi lghada xata ya'lam hal istaxallatil ganamu am la. Mu ni war na ci sàmm bu yeewee ay gàttam fa mu leen yeew, mu ne mu dem tëdd ji moom sàmm ba, bu yeewoo war naa nemmeeku gàtt ga, ndax fa mu leen tënkoon ñu nga fa wala déet. Ab déet du loolu la Seydina Limaamu wax. La mu jublu ca léeb boobu Sàmm bi boppam lay misaal. Limaamu moo doon sàmm lislaam ci ku ko xam ak ku ko xamul, ci ku ko yëg ak ku ko yëgagul. Moom moo doon sàmm lislaam di Muhammadu Rasulullah. Ba mu demee tëdd nag ca tëraayam ba, nee na ba mu yeewoo di Limaamul Mahdi, mu ngi nemmeeku gàtt gi, ndax fa mu leen tënkoon, fa mu leen yeewoon, xam nga mooy fan? Mooy fa mu leen tënkoon ci Alquran ak sunna, ndax ñu nga fa wala déet. Misaal boobu loolu lay jàngale. Te misaal la boo xam ni lépp la, mais lépp bi dafa bari ay jàngale yu si laxasu. Te bari na Yàlla fu muy joxee ab lépp ci Alquran, dafa am jàngale yuy làqatu ci ginnaaw lépp bi. Waaye bul gis histoire bi muy nettali nii rek, mais gisal li làqu ci ginnaaw loolu. Bari na misaal yu mel noonu ci téere Yàlla bi, yoo xam ne Yàlla daf ci invité nit ñi pour ñuy xalaat li mën a juddu ci loolu yépp. Aw kallazi marra ala qariya wa hiya xaawiya ala urushiha xaala anna yuhyi hazihi llahu ba'da mawti fa amatahu llahu mi'ata am summa ba'asa xaala kam labist xaala labistu yawman aw ba'da yawm xaala bal labista mi'ata am fanzur ila ta'amik wa sharabik lam yatasanna, lam yatasanna. Waaw, la yéeme. Mu ne wanzur ila ximaarika wali naj'alaka aya. Gis nga, mu ne ko wanzur ila ximaarika, xoolal loolu, kayfa nunshizuha summa naksuha lahma. Mais falamma tabayyana lahu qaala a'lam inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Boobu dafa am benn waaye bu ñuy wax Uzayr, moo romb benn dëkk, gis dëkk ba daanu ba daanu ca cosaan ba. Maanaam dëkk bi dem na ba nga xam ni nduróotul foo xam ni jekk na ci dëkk fa. Uzayru daal di yéem Yàlla ci boppam, dëkk bi est-ce que mën nañu dox ba àdduna jotaat ba ñu woddaat ko ba taax ya rafetaat delluwaat sa melokaanam? Moom mu laaj loolu. Ba mu laajee loolu, Yàlla pour wan ko kéemaanam, moom Yàlla, Yàlla daal di koy rey moom ci boppam, moom Uzayr. Fekk boobu dafa am mbaam bu mu àndaloon, rey na ko 100 at. Mbaam ba mu àndoon dem na ba fënëx, yax ya yàqu, waaye mu amoon benn ñam bu mu yoroon boo xam ni ñam bi raisin la ak jus wu raisin boo xam ni nelaw na 100 at te raisin bi yàquwul, jus bi na mu meloon la mel. Gis nga loolu, Yàlla subhaanahu ne ko, ginnaaw bi mu jógee moom Uzayr, muy werante ci xelam, xanaa man est-ce que nelawuma fii 24 heures? Gis nga, te nelaw na 100 ans. Ba yàgg sax mu ne est-ce que sax du genn wàllu bés? Waxul genn wàllu bés. Waaw, mënoon na 12 heures de temps, mais dafa mel ni lu jege 12 heures de temps, kon à peu près ay 10 heures de temps environ. Yàlla daal di insister ne ko bal labista mi'ata am, nelaw nga fi 100 ans. Foofu nag la yéemee Yàlla, gis dëkk ba soppeeku, la mu doon wax mel ni beneen dëkk ba ñoom la ñu yoroon sax ci nga xam ne muy ngurda yi daan wecceekoo, boo demee di ko joxe ñu nekk xaalis bi xewi na bu yàgg. Ndeke loolu Yàlla dafay préparer terrain bi. Yàlla terrain bi lay préparer parce que dafay bañ ëllëg bu dekkalee nit kooka taxaw fii am lu mu wax ne mën a démb mën a tey, ñu ne ku de yow, Yàlla ne bu leen daanu, joxoon naa leen misaal. Waaw, moo tax ba bàyyi laay di génn ngi naan aji boo daaya laay saa may ni déglu leen ma Rasulullahi may ndaw.
Seede nga ne Baye Laay musul jàng ci daara. Baye Laay ay lébu la daan wax, waaye fier ci lébu gi mu doon, ay lébu yu wow comme yu dëgër képp la doon wax. Waaye xëy suba teel di làkk arab yu wér yoo xam ne kan moo ko ko jàngal. Loolu mooy coow li. Moo tax bi mu waxee arab, mbokk yëpp dañu génn di seetaan. Waaw, Limaamu ne moo ngi la yàq, moo ngi la làkk yaaram. Ndeysaan. Mu ngi naan aji moo dayalaay. Samay ni déglu leen ma Rasulullaay, maa yi ndaw. Waaye ba mu yëkkee kàddu gi, dafa tiital mbokk yi ak ñi nga xamul woon làkk woowu ak arab yu jub yooyu. Waaw. Ñu naan moom de mu ngay làkk yaaram, dañoo yéemu woon ci kàddu yi. Mu ngi naan aji boo daayalaay kenn way yaa masaral insi wal jinni inni rasulullaay, maa la ndawal Yàlla. Loolu olof la. Ñu ne ah, moom de nee na ndawal Yàlla la. Moom kan lay woote woo si ndawal Yàlla yi? Mu ne aji boo daayalaay yaa masaral insi wal jinni inni rasulullaay. Naar ba xeesoon ñuul na. Li mu indi coow li. Ndeke sang bi ba Yàlla di misaal Useyru, mu ngi préparé terrain bi. Ne kon bés bu fi jëmm ji jógee, ne mën a démb mën a tey, jàpp ne loolu du pas-pasu Alxuraan. Alxuraan waxoon na nit ku dee dekki. Ma ñëw, ma ñëw.
يا معشر الإنس والجن إني رسول الله. Baay Laay feeñ na.
Waaye li ci yéem mooy dafa dekki fekk ni ñam gi yàquwul. Xam nga loolu ban misaal la Yàlla di jàngale? Yàlla dafa léebaale ci wax ji ne bu Limaamul Mahdi di dekki, Alxuraan du changé, du yàqu. Mooy taamika, fanzur ila taamika wa sharabika, mooy Alxuraan, sunna ci Alxuraan lañ ko jëlee, mooy sunna du yàqu. Loolu Yàlla di misaal foofu di lépp. Waaye nag buy ñëw, mbaam boobu dee ba yàqu, mooy buy ñëw day fekk àdduna day yàqu. Mbaam boobu mooy misaalu àdduna. Te loolu bu ko temps bi mayee dinaa leeral li tax muy misaalu muy àdduna. Gis nga, moo tax ba Baay Laay feeñagul, duniyaa lëndëm na. Gërëm leen góor gi moo amee leer
gi. Lay lay, gërëm leen góor gi moo amee leer gi. Gërëm leen góor gi moo amee leer gi. Waay waay, gërëm leen góor gi moo amee leer gi diine. Gërëm leen góor gi moo amee leer gi diine.
Teg sa tànk fu ratax, paasewul weddi Baay Laay. Baay Laay weddi ko wóorul. Baay Laay ku ko weddi di nga xalangu. Waaw. Wallaay ku fi tëbantu Yàlla ji jamaan, na gëm dogal ba baadu weesa daanu.
Na gëm dogal.
Baadu weesa daano.
Kon gis nga Yàlla, moo tax Yàlla, Yàlla mooy Yàlla. Wallaay Yàlla mooy Yàlla.
Tey ba ëllëg muy wuy ji Maam Limaamu, moom ki nu woo ci ngir mi ngir nu jaar.
Moom ki nu
Bayis wa mayis.
Wallaay ndeysaan.
Lil baadil kulli axrajo wa asxaabi tartiibi indal baxdi.
Mooy gaa yi nan seetaat sunuy
xam-xam te seetantal bu baax.
Ndax
nu xam kan moo di woon ma.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waay waay, gaa ñi nanu seetaat sunuy
xam-xam te seetantal bu baax.
Ndax nu xam kan
moo di woon ma
ولا تردد هذا الفعل مستويا بقدرة الله ذي الجلال والعظم.
Déggal loolu.
وإن تردد أو تكذيب يا أخي بيس كتابك من معنى ومن كلام gaañi nanu seetaat sunuy xam-xam te seetantal Ndax nu xam kan moo di woon ma di jiital ana.
bu baax. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bayna mawlid al imam al mahdi wa imam al
La ilaha illallah,
Sunuy xam-xam.
Xam te seetantal bu baax, ndax nu xam kan moo di woon Mahdi jiital ana.
Xam naa ne yéen bu ma leen toppee da ngeen di ko soppi conférence def ko gàmmu, te lii du gàmmu, conférence la. Ah, gàmmu la. Ndeysaan.
جميع لكنه من
Saxlayni kul.
Kookoy
Limaamu Laay Mahdi yu Laay Madi. Xayrul wara
Laay laay du
seen morooma.
Ah, yéen moom da ngeen bëgg way, waykat moom foo ko fekk day bëgg way rek. Li waa ji wax nee nañ moom dof foo ko fekk day bëgg sagar. Waaye faw ñu leeral tuuti liñ doon wax. Xam nga dama ubbi sànq ni Yaasin wal quraanil hakim. Sang bi Yàlla dafa ne Yaasin, lan la Yaasin di tekki? Ah, loolu lañ koy tekkee. Waaye li wér te wóor, ah, Yaasin, est-ce que xam naa ko? Ah, waaye est-ce que waaye fu mu nekk nii imam yi ñëpp yëpp nañ. Ah, nee nañ ci ndax ki ko laaj gënu koo xam, yaakaaruma ko de.
Laaj nañ la ko.
Ah, Yaasin, Yaasin, allahu akbar. Xam nga boo demee ci arab yi, ci dëkku arab yi, dafa am lu ñu tuddee ilmu lahja, mooy façon làkki arab yu wute yi. Nga xam ni ni ngay waxee olof bii ci Ndakaaru, boo demee Bargny nañ koy waxee du doon benn, te lépp olof la. Loolu la ñuy wax ilmu lahja. Soo demee ci kaw-kaw yi arab yi, dañuy faral di wax Yaasin ay yaa ayyuhal insaan, yow nit ki. Loolu ñoom seen waxin la, ay yaa insaanul kaamil, yow nit ku mat ki. Waaye ba tey taxul ñu ne loolu la Yaasin di tekki, waaye li wér te wér mooy tuuru yonente bi la. Taaxa tuuram la. 201 tuur yonent bi ñëw na ci dalail, taaxa ci la bokk, Yaasin ci la bokk, kooku wér na. Yàlla mu ne wal quraanil hakiim. Dama bëgg nga bàyyi xel ci terme bi. Lu tax Yàlla foofu mu ne wal quraanil hakiim, te su ko neexoon mu ne wal quraanil karim, wala mu ne wal quraanil majid? Bul jaxasee wal quraanil majid, bu ko jaxasee quraanil karim, bokkul ak quraanil hakim. Am na lu xew, am na lu Yàlla bëgg a wax. Te gis nga ba mu koy wax sax dafa jël alquran ji foofu, maanaam ci li ñuy wax ci grammaire, solal ko mbubba bi duxuuli alif wal laam. Dafa ne alquran, maanaam wal quraanil hakim. Waaw, mu daal di koy maarifaal affaire la. Te pourtant bari na fu muy wax ci alquran Yàlla du ko maarifaal. Inna batsha rabbika la shadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurul wadud zul arshil majid fa'alun lima yurid. Hal ataka hadithul junud Fir'auna wa samud bal allazina kafaru fi takzib wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anun majid. Kooku dañ ko nakira, Yàlla solo lu ko mbubb foofu, daf ko def lu ñu tuddee lu ñu xam nga dafa am lu ñuy wax lu ñu désigné ak loo xam ne kenn désigné wu ko, lu ñu déterminé ak loo xam ne kenn déterminé wu ko. Parce que Qur'anul Majid di nga gis xale boo xam ne fii mën na tari alquran Baqara ba Naasi, te amaana mënu si tekki benn araf, ah xamu ci dara. Gis nga loolu, di nga tëj teg xale mu tari Faatiya ba Naasi te mënu ci firi benn aaya. Kooku mënoo ne cedda nga nekkul ci moom. Yaa sayid, xam nga damay waxtaan foo xam ne ay akaabiru asatisa ñoo fi toog. Wallaay ndeysaan, ah kawe na. Moo tax Yàlla mu ne wal quraanil hakim, maarifal ko, désigné alquran googu pour bëgg a wax lan? Innaka la minal mursalin. Dama bëgg a wax ne yow ci yonent yi nga bokk. Xoolal lool. Jàllenoo bay laay seydi mursalina, bay laay baax na.
Lay jàllenoo bay laay seydi mursalina, bay laay baax na.
Xam nga koo xam ni moo gën ci yonent yi te werante amu ci, laa shakka, ah imam, waaye Yàlla naan ko yow innaka la minal mursalin, ci nga bokk te moo ca gën. Kon am wax ji ëpp na lool, ah ndeysaan.
Baay laay seydi mursalina, bay laay baax na.
Lay jëleenoo maam Baay Laay Seydi
Baay Laay.
Lay jàlle nu maam Baay Laay Seydi Mursalina, Baay Laay baax na.
Lay jàlle nu maam Baay Laay Seydi Mursalina, Baay Laay baax na.
Lay jàlle nu maam Baay Laay Seydi Mursalina, Baay Laay baax na.
Lay jàlle nu Baay Laay Seydi Mursalina, Baay Laay baax na.
Xam nga Yàlla dafa woowaa ji ci turam bu tumuraanke ci tur yi, muy Yaasin.
Yaasin.
Ba pare nag am lu mu bëgg a wax moom Yàlla, bañ ko bañ a jël en considération, parce que Yàlla dafa bëgg ko yëg ay waxam. Mu ne wal quraanil hakim, li may wax maa ngi koy giñ ci alquran ji nga xam ni aaya yi dafa xereñ, aaya yi dafa xereñ. Lu xereñ nag ku xereñ moo koy dégg. Dégg wax ji.
Déglu leen waay.
Baay Laay.
Jabel Masale ya Baay Laay ba. Déglu, déglu.
Dama ne lu xereñ, ku xereñ moo koy dégg. Yàlla mu ne aaya yi may wax ci alquran daf ci am ay aaya yoo xam ne soo ko bëggee càmbar ga ba dégg ko ba xam li ma ci bëgg a wax, foofu nga xereñe ka, ndax aaya yi ci boppam dafa xereñ. Moo tax mu ne wal quraanil hakim, ne ko innaka, jàkkaarloog waayam ji, ne ko innaka la minal mursalin. Parce que boobu dañ ko weddi, mu ne taxaw ne yonante laa, mën a démb mën a tey. Ñu ne ko yonante jeex na. Dégg wax ji, Yàlla ne ko en tout cas daal bu la gaa yi weddee daal man moom d'accord naa. Looloo si am solo. Innaka la minal mursalin, Yàlla ne ci nga bokk. Mais boobu Yàlla dafa teg lu ñuy wax balance. Balance bi nga xam ni ci ngay peesee pour xàmmee ab yonant ak ku dul yonant. Ngi noonu misaanu nubuwa, yonant dañ koy peese ci peesekaay yu yonant pour nga mën a xam ni kii yonant la. Peese boobu moo tax Yàlla ne bu ngeen xereñee sama alquran ji, ku ma yónni di ngeen mën a xam ndax cala wala bokk ci wala du ca. Jaajëf. Yàlla mu ni te sax wax dëgg Yàlla su ngeen mënul xereñi alquran ji, mais xool leen waa ji ni muy doxale ala siraatil mustaqim, xool leen ndax waa ji ni mu fi mu teg tànkam ndax baax na. Mais bu dee fi mu teg tànkam baax na, kon war nga xam ne li muy wax baax na. Ah, Yàlla mu ni kii may wax ala siraatil mustaqim. Ba maa duy feeñagul amu fi ku fi wane yoon mu jub new fi, li Yàlla bëgg
muy tere fi lu ngeen bañ a bàyyi libaas lay laay xundoon ngeen diina ngay fel
ku muy muy ngeen ku neexul ndox ku naan milimaani
dootoo dox di saytu sa daal waaye feeñagul amu fi ku fi wane yoon mu jub new fi Yàlla bëgg li muy tere fi lu ngeen bañ a bàyyi libaas laale.
Xundoon ngeen
diina ngay fel
ku muy muy
ngeen ay saga bi ci yoon
ku naan milimaani
dootoo dox
di saytu sa daa di root.
Léegi dama bëgg a taxaw ci baatu ala siraatil mustaqim, maanaam ban firnde la ñuy teg ci taabal bi bu dugul bu ñu wax sa xadis yeeg aaya yi.
Waaye ci jëmm Seydina Limaamu ak dundinam, lu ciy firndeel ne moom. Wallaay. Boo jàngee suuratul A'la, ah waaw, Yàlla dafa jël saar bi ak ko mu tiim ñëpp. Al A'la mooy lan? Ah, lu gën a ismu tafdil la, ah, du lu kawe de, li gën a kawe mooy al A'la. Yàlla ne ko fa sabbih isma rabbikal a'la. Damaa bëgg yow sama waa ji, boo may sàbbaal, tànnal tur bi gën a kawe ci tur yi nga ma koy sàbbaale. Gaa yi ba tey ñoo ngi naan ban tur la, di fay ay 50 000 di laaj tur bi ban tur la. Waaw, du baax, xanaa jàmm la, ñàkk jàmm daf ñuy bëgg dal. Yonent bi moo ne afdalu ma xultu ana wa nabiyuuna min xabli la ilaha illa Allah.
La ilaha
Waaw, bu fekkee d'accord nanu ne tur bi gën a kawe ci tur yi, te yonent baa ko wax, nee na lu gën ci li may wax man yonent bi ak yonent bi fi njëkkoon, amul lu ci gën a kawe wax laa ilaha illallah, nga wëlbatiku naan damay seet li gën a kawe. Loolu lu mu problème am na. Waaye ci biir saar boobu la ko Yàlla ne ko fa sabbih isma rabbikal a'la allazi xalaqa fa sawwa wallazi qadara fa hada wallazi axraja al mar'a fa ja'alahu gusaan ahwa. Waaye sa nuqri'uka fala tansa. Ndeysaan. Nee na ko maa lay jàngal te doo fàtte. Yonent ba kan moo ko jàngaloon? Mamadou sa Màkka. Ah, kenn jàngalu ko, Yàllaa ko jàngal, jaarale ko ci Jibril. Allamahu shadidul quwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Waaye kooku Jibril moo ko jàngal, jaarale ko ci Yàlla. Yàlla yónni Jibril, kon Yàllaa ko jàngal, kenn jàngalu ko. Te Yàlla moo ko ne sa nuqri'uka, dinañu la jàngal ñun Yàlla ak sunu groupe, fala tansa, te doo fàtte li ma la jàngal. Bay Laay ku ko jàngal?
Bay Laay amul maas, Yàlla ko jàngal. Waaye ku Yàlla jàngal, Bay Laay nga raw fa Yàlla. Bay Laay amul maas, Yàlla ko jàngal. Yàlla ko jàngal. Ay ku Yàlla jàngal, raw fa Yàlla. Bay Laay amul maas, loolo yaay borom di. Xalal nga noo yoon.
Maas.
Jàngul, bindul, dajalewul téere di changé.
Yàlla ko yónni muy woote diine. Yàlla ko yónni muy woote diine Islaam.
Yàlla nee na ko maa lay jàngal, ñun Yàlla ñoo lay jàngal te doo fàtte. Waaye ñu dem ba saar bay waaj a jeex, ba saar bay waaj a jeex, Yàlla ne xad aflaxa man tazakka wa zakara sma rabbihi fa salla bal tu'thiruna al-hayata dunya wal akhiratu khayrun wa abqa inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Déggal rek, Yàlla mu ne xad aflaxa dana am ndam, xad aflaxa dana bég kiilu. Loolu la bàyyi lay naan kiilo kabale ko xomi, loolu la bàyyi lay daan wax. Mu ne xad aflaxa dana bég kan? Mu ne man tazakka, ki laabal jëmmam, amee sangu set, amee njàpp, waaye wa zakara sma rabbihi fasal fa boobu ak fu xarib. Grammaire yi yogi ñu cadre yaa ngi nële toog. Kon tey lu may wax war naa ko réviser, waaw, parce que ay punkal ñoo fi toog nag. Ah, xoolal, Yàlla mu ne xad aflaxa man tazakka, waaye wa zakkara sma rabbihi. Kooku dafa tudd turu borom bi ba pare fasalla ca saa se mu julli. Fa boobu at fu xarib la, mooy fa nga sikkaree rek nga pare julli. Seetal loolu. Waaye ban sikkar? Bu la neexee nga yëkkati bu la neex, waaye bul fàtte ba muy tàmbale yow dane fa sabbih isma rabbikal. Kon sikar boobu ban sikar la? Xanaa du laa ilaaha illallah? Ah, la ilaha illallah, laa ilaha sayyidina rasulullah, laa ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha sayyidina Rasulullah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
La ilaha
Rasulullah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sayyidina Rasulullah, la ilaha illallah.
Kon sikkar soosu ban sikkar la? Yàlla nee na sikkar leen soogu julli. Waaw, loolu du alxuraan bu leer naññ la. Waaw, lan moo tënk gaa yi nekk jullit ni ñun ba bu ñuy julli duñu sikkar? Lan moo leen tënk ba mënuñu ko def? Lan moo leen tënk ba mënuñu ko def? Parce que loolu bagage su bàyyi la ay la, ndax Yàllaa ko waxoon dinaa la jàngal te doo fàtte. Kon il a compris la leçon.
وأن الخير إمام الآي.
Dégg loolu.
كل ما أمرتكم به من الأمل صالح بدني وخوله لساني إن شاء الله أكون أمامكم.
Oh. Waaw, jërëjëf. Yaa nga ci xutba ba am na solo.
صلواتي خمس دائمة عند المساجد والهيال كلهم فلم يزل كلين لا أبدا بين الرجال لا إله إلا الله.
Ndeysaan. مع النساء. Xam nga àdduna foog ñu comprendre ni il faut ñu comprendre ni Yàlla dara du ko bett. Nit moo naan bett nga ma, Yàlla du la nit bett nga ma, te Yàlla moom li nar a xew suba xam na ko tey. Looloo tax buy wax ak yonent bi toujours day utiliser benn fi'lu, benn verbe boo xam ne ci arab dañ koy conjuguer ci mudaari. Mudaari verbe la boo xam ne ci arab ay jamaa al xaadir wal mustaqbal, dafay boole présent ak futur. Benn temps bu boole ñaari yëf la. Parce que boobu mu ngi wax ak yonent bi en tant que ba mu nekkee Moustapha di waxaaleeg moom buy nekk ci Limaamul Mahdi. Wallaay wallaay wallaay, moo tax Yàlla ne ko sa nuqri'uka falaa tansaa, maa ngi lay jàngal nii tey ak di la jàngale ci ëllëg, waaye falaa tansaa doo fàtte. Moo tax ba mu ñëwee fàttewul si kër julli. Kon kii ala siratin mustaqim, mu ngi ci yoon.
Waaw, bu nekkee ci yoon wa nag la mbiram nekk, te nga xam ne kii boo weddee ak yonentaam gisoo loo ko xeebee ci jëfin, lu mu jëf jub na. Waaye nga war a xam ne kon lii bagage yi kat jógewul fii. Tanzilul azizi rahim. Wallaay wallaay wallaay, njool war na alburaax bët peeyu juróom-ñaar.
Ndeysaan.
Waaye junjuñ ya bàkk ka bàyyi laay ba arasa kursi yu jaay naan ka wàccal te daagu yaa jaranal ba diiwaan.
Wàccal te daagu yaa
Jarandal ba diiwaan, wàccal te daagu yaa jarandal ba diiwaan.
Wàccal te daagu yaa jarandal ba diiwaan.
Wàccal te daagu yaa
jarandal ba diiwaan.
Wàccal te daagu
yaa jarandal ba diiwaan.
Wàccal te daagu yaa jarandal ba diiwaan.
Wàccal te daagu yaa jarandal ba diiwaan. Ay waay, wàccal te daagu yaa jarandal ba diiwaan.
Waaye gars yi nañu d'accord, nañu d'accord.
Kër gu dégg bëccëg ni riirum géejoo yeneen jagoo. Kon laay laay laa laaw nanu bàyyi laay jox laay laay.
Yàlla ne ko bu fekkee ne nit ñi amuñu gis-gisu mën a xam li xew ci kaw, waaye xoolal li nga doxalee ci suuf. Ala siratil mustaqim, parce que tanzilul azizi rahim lan moo ko fi indi? Li tunzira xawman maa unzira. Waaw, bul fàtte ne maa bi dañ ko shadda. Waaw, xawman maa unzira abauhum fahum xaafiloon. Ndeysaan. Ah, li tunzira xawman maa unzira abauhum fahum xaafiloon. Yow fekkoon nga yoonu diine sew ba néew di doole yëpp a daw, nga xàll yoon wi yaa fi raw. Bilaay baay laay ku fonk jaamu waa.
Yaa fi raw, ku fonk jaamu waa Xuseen. Yaa fi raw, ku fonk jaamu waa.
Walaay yaa xàll yoon wi yaa fi raw, ku fonk jaamu waa Xuseen. Yaa xàll yoon wi yaa fi raw, ku fonk jaamu waa Xuseen.
Déglul, Yàlla ne ko maa la yebal ngir lan? Li tunzira. Moo tax temps amul rek. Wallaay temps moo amul waay. Ah.
Yaa xàll yoon yaa fi raw. Yaa xàll yoon yaa fi raw. Ku fonk jaamu waa Xuseen. Yaa xàll yoon yaa fi raw. Ku fonk jaamu waa Xuseen.
Déglul, Yàlla daf ne ko li tunzira. Xoolal loolu rek. Xam nga baatu tunzira dafa kéemaane. Temps moo amul rek. Kon maa ko gën, naa ko gën a li ma waa jëli di tooñee, naa ko gën a bayaan. Mais ñoo ngi ziar madame le maire, di la dalal, di la tatagal ci sa teewaay, di ziaraale monsieur le maire, vraiment di ko jàppale daayira bi. Yàlla mu ne li tunzira. Xam nga foog nga jëli baat boobu ci arab, li tunzira, boo ko firee ngir nga waaraate baax na, mais yaxu baat bi dëgg dafa am ñaari façon waaraate. Ah, wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi bashiran, ñaar yëpp waaraate la, mais bokkuñu. Bële mooy waaraate boo xam ne da ngay bëggal nit ñi pour mbiru àjjana. Bii nag da ngay waaraate di xuppal nit ñi pour ñu ragal safara. Gis nga ñaar yooyu yëpp Yàlla moo ko tuddee yonent bi, ñaari fonction am la, mais nit ñi comprendre ñu dëggantaan Di tax mu balancé ko noonu, def ko deux fonctions. Yonent bi dafa am deux fonctions ci kaw suuf. Te wallaay bu jotaay bi amoon ñu gën kaa yaatal. Yonent bi deux fonctions la am. Yàlla ne ko li tunzira, ngir nga waaraate, xawman maa unzira abaa'uhum. Waaw, waaral ñi nga xam ne xëy na waaroon nañu seen baay ya. Boo ko firee ne waaruñu woon seen baay ya de, waaroon nañ seen baay, mais fahum gaafiluun. Dañu dem ba yàgg ak sàggante dugg leen. Sàggante kay mooy ku nekkoon ci yoon bi, affaire bi dem ba dina rëcc. Ah, loolu mooy mbir mi. Kàllabali yoon wa moo maati, bu leen way. Waaw, bu leen bañ ceebo màngeeti, ku bañ wile waa mi xaaraani. Dafa fekkoon yoon bi di suux bay bëgg a daanu, mu daal di koy yëkkatiwaat. Waaye Yàlla nee na coow li mooy, oh, ñu bari duñu am sens su comprendre ko, duñu ànd ak moom. La xad xaqal xawlu, sama kàddu moo xas ba jiitu rek. La xad xaqal xawlu ala aksarihim fahum laa yuminuun. Lu ëpp ci ñoom duñu gëm waa ji. Yàllaa ko wax. Nee na bu fekkee majorité ngay seet, nee na kooku ndeysaan nattoo mooy lu ëpp ci majorité nit ñi duñ ko sànnil carte. Mais terewul muy moom la di dégg. Yàlla mu ne la xat xaqal xawlu, sama kàddu moo xas ba yey rek, parce que man kilifa laa. Am na loo xam ne su xasee ba génn sama gémmiñ, foog ma respecté ko man Yàlla. Su ma ko xasee ba wax rek, foog ma def ko. Waaw, mu ngi mel ni ba mu ne safara dina fees, kàddu gi rëcc na ko ba pare, foog mu am. Yàlla mu ne lu ëpp ci ñoom fahum laa yuminuun. Waaw, billaahi ñi gëm te wóolu noonu na seew. Nga woote yow mi yónni ko, ku bañ sa diine day ku beew. Billaahi jëfam ja Yàlla xoolu ko.
Ku bañ sa diine day ku beew. Jëfam ja Yàlla xoolu ko. Ku bañ sa diine day ku beew. Jëfam ja Yàlla xoolu ko.
Yàlla mu ne inna ja'alna fi a'naqihim aghlala fa hiya ila al azqani fa hum muqmahun. Yàlla nee na ñi may wax dama gàll ci seen kaw loos ay chaîne yoo xam ni daf leen jéng. Image la bu mu teg, mais boo seetloo image boobu bi Yàlla yónnee Seydina Limaamu, image boobu daf fi amoon. Xam nga mooy lan? Mooy esclavage. Mooy image bi laa wax. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan. Gis nga dañ leen di tegee ay jéng. Fa hiya ilal azqaani fa hum muqmahun. Ah, wa ja'alna min bayni aydihim suddan. Ma teg seen kanam ay miiru tata. Wa min xalfihim suddan fa aghshaynaahum. Ma muur leen. Fa hum laa yubsiruun. Oh, loolu mooy problème bi. Fa hum laa yubsiruun. Mbindeef dina xool di jéer te du gis ngëneel ya. Ba bàyyi laay feeñ na ca biir Yoof noo ngi jaar.
Waay waay, ba yónneen feeñ na ca biir Yoof noo ngi jaamu. Ba yónneen feeñ na ca biir Yoof noo ngi jaamu.
Ba yónneen feeñ na
ci biir Yoof noo ngi jaamu.
Ba yónneen feeñ na ca biir Yoof noo ngi jaamu.
Yàlla mu ne was sawaawun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun. Waaye coow li mooy innama tunziru man ittaba'a zikra. Yow waareel daal ki nangoo topp alxuraan Yàlla ji, ki nanga topp ligne de conduite bi la GPS bi yónnee. Moom laa ubbee waxtaan bi di ziyaaraale sama waa ji ak si léegi, maam Seydi, di ko tatagal. Waaye gis nga Yàlla mu ni ki nangoo topp alxuraan rek mooy gis affaire bi. Ki nanga topp fi mu ubbee waxtaan bi, GPS bi ñu la envoyé, ligne verte bi, soo ko nangoo topp, fa mu la jëmee foofu la. Waaw, mais coow li moo tax dinañ ko topp. Yàlla neen ko fa bashirhu bi maxfiratin, bégal ko dinaa ko baal ay bàkkaaram, wa ajrin karim. Waa nit ñi ban problème la ñu am? Nit ku dee woon dekki, inna nahnu nuhyil mawta.
Yàlla nee na ñu ñooy dekkal ñi dee. Wa naktubu maa qaddamu, bind lépp lu ñu fi defoon ci lu baax ak ci lu bon, wa asaaruhum, ak seen jeexitalu jëf. Waaye nag bul fàtte, wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin. Ah, dégg loolu rek. Ah, gis nga Yàlla mu ne wa kulla shay'in, bépp mbir, ahsaynaahu, takk naa ko, recensé naa ko, def ko fan? Fi imaamin mubiin. Xam nga imaamul mubiin boobu, boo demee ci ëpp ci mufassirin yi, ñoo ngi koy firee lawxul mahfuus. Dëgg la, mënees nañ ko firee noonu sax, ndax lu tax ñu koy firee lawxu? Ndax lawxu mooy njiitu téere yi. Alxuraan gi ngay gis nag, ci lawxu la ko Yàlla tànkee, wàccee ko ba benneelu asamaan, baytul izza. Foofu lañ ko doon jëlee di ko wàccee ba Alxuraan mat. Kon bu ñu ne wa kulla shay'in, bépp mbir, ahsaynaahu, takk nañ ko, fi imaamin mubiin, dañu naan ñoo ngi ko takk fan? Ci biir lawxu, ci biir lawxul mahfuus. Mais xoolal Yàlla li muy wax foofu lawxu, pourtant mënoon na utiliser turam, tur bi normal, mais dafa bàyyi tur bi ne wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin, mu utiliser baatu imam. Ah, mu ne lépp ñoo ngi ko dajale ci élimaan ju biir. Boo ko doon firi ci baatu wolof, maanaam loolu ngay tekki ci maanaam yi, xëy na ñu wutal ko jubluwaay. Jërëjëf. Lépp rek ñoo ngi ko tënk ci élimaan ju biir ji. Soo ko doon tekki ci olof, loolu ngay tekki. Xëy na ñu wutal ko, abal ko firi, jàpp ni mooy tekki lawxul mahfuus. Waaye Seydina Limaam boobu ñuy def ko leeral.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Temps moo amul rek ñu ma leen ko waxee, waaye nag dinañ leen jox ay, dinañ leen indiquer ay buntu yoo xam ne soo bëggee gis Seydina Limaam ci Alxuraan, jubalal ci yooyu, ci baat yooyu may utiliser, incha Allah, bu ma ko temps bi mayee. Yàlla dafa ni inna batsha rabbika la shadid, maanaam suñu borom destination fu mu jëm, fu mu jëm, boo ko bëggee firi firi bu gën a leer, da nga naan Yàlla fu mu jëm la shadidun, dana fa àgg. Li wax ji, ah waaw, mooy sa jàpp borom lu dëgër. Loolu mooy Yàlla fu mu jëm dana fa àgg. Loolu lay tekki di. Ñu ne ko lu tax? Mu ne innahu huwa yubdi'u wa yu'iidu. Huwa moom Yàlla, yubdi'u moo sàkk, waaye wa yu'iidu mooy delloosi la mu sàkk. Yu'iid mooy delloosi. Yàlla nee na man maa sàkk, mais maay delloosi li ma sàkk. Kon ndax kooku amul sañ-sañu nag bind nit ba mu soob ko mu indiwaat ko? Amul sañ-sañ ko? Ah, waaye bàyyil xel li may bëgg wax. Yàlla fu mu bëggee wane Seydina Limaamu, yaa ustaz, dafa am terme yu muy utiliser. Yàlla saa yu mu bëggee wax si Seydina Limaamu, loolu moom maa ngi koy jox asatis yi. Imaam yaa ngi dégg. Yàlla saa yu mu bëggee waxal Seydina Limaamu, maamu sang bu tedd bi, dafa am terme yu muy utiliser. Waaw. Wallaay ndeysaan. Parce que waa ji fi mu ko toll la. Waa ji fi mu ko toll la. Mu ne moom yubdi'u moo sàkkoon, wa yu'iidu bu ko neexee mooy delloosi li mu sàkkoon. Loolu lay tekki. Mu ne soo xamul Yàlla mi am sañ-sañ boobu di def loolu, wa huwa al-xafuurul waduud, mooy kiy jéggale. Huwa al-xafuuru mooy suturaal ku ko neex ci ay bàkkaaram ba du feeñ yowmal xiyaam. Waduud mooy ki ñu war a sopp ki moom Yàlla, Yàlla dafa sopp. Waaye soo xamul Yàlla, zul arshil majid. Yàlla bari na fu utiliser, bu bëggee wax si Limaamu, des fois day utiliser baatu zul arsh, maa moom arash. Bàyyi laay ak programme dafa jaxasoo ak yëfi aras. Déglu loolu. Yàlla mu ne zul arshil majid. Waaw, kii nga xam ne moo am sañ-sañu bind ba mu nekk mu indiwaat li mu bindoon, kooku mooy zul arshil majid. Kooku mooy borom arash bu tedd. Faalu lima yurid, mooy def lu ko neex. Yàlla kan moo koy mën a conditionné? Hal ataaka hadiisul junuud, ndax dikkalu waxtaanu kuréel ba, Firawna wa Samud. Mu ne Firawna ndeysaan wa Samud ak gaa yi yonent Yàlla Saalix ndeysaan. Waaye Yàlla nee na kenn mënu ci dara, nii rek la yàgg demee. Bali lazina kafaru fii takzib, ñi weddi daal ñoom ñu ngi ci neen rek te duñ fa bëgguñu faa jógee.
Way weddi ay way weddi way weddi weddi ngeen lu dootul deñ. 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 Woote bi wu daañul deñ. Woote bi wu daañul deñ. Day sax day dee wu daañul deñ. Sunu xol yi fee wu daañul deñ. E Maam Baay Laay, yow la nu gëm. Baay Laay, yow la nu gëm. Sunu yaakaar ji yow la nu gëm. Mami Abdoulaye, yow la nu gëm. Baay Laay Mustafa, yow la nu gëm. Baay Laay Mustafa, Yéen waa Soodaan
la nu gëm. am nanu ndam.
Soodaan Maam Seydi Ba
am nanu ndam. amati nanu ndam.
Abdoulaye
amati nanu ndam.
Ba amati nanu ndam.
Wa tasliman ala xamari sanga baa ngi ci yoon Mamadu Makay Maam Baay Laay mooy sunu Ndakaaru gi fi la lépp nekk, ku fi ñëwul gëm di nga ñëw xewloo ngir dëggal waa di Baay. Waa Soodaan bu bañ nañu jox, ñoo bëgg Baay Laay, ñoo bëgg Maam Seydi, bëgg Maam Njoon, bëgg Maam Mbay, waa kër Yonent soota bii bu daañul doy, day sax day neex sunu xol bi
àndandoo dëggal baay.
Laay Yonent.
Dégg Yàlla mu ne bali lazina kafaru fi takzib, ñi weddi daal ñoom daal ñu ngi ci nen rek.
Maadiyu suurum riwaayaat.
Jërëjëf laay Maxtaar, am na solo, waaye comme ni ma ko waxee rek, dafa am lu mu bëgg mu àgg te xëy na bu ma leen toppee kenn par kenn du ma jëm ko ndegam sax dina sotti tey, yaakaaruma ko ndax temps bi. Yàlla mu ni bal huwa, xalaat ñoom ñu ngi ci weddi, mais bal huwa qur'aanun majiidun. C'est ça, bàyyi laa yeleen yey ci téereb Yàlla buur bi nu moom, bu kenn way, bu kenn way bàyyi. Xoolal, bal huwa qur'aanun majiidun, bàyyi laa yeleen yey ci téereb Yàlla buur bi nu moom, fii lawhin mahfuuzin, xam-xam ba woon ca mahfuuz moo ko saytu woo leen, war leen ñu gàntu gëm yey sellal bu ko kenn way. Gis nga Yàlla mu ne li may wax bal huwa qur'aanun majiid. Sànq ñoo ngi woon ci qur'aanul hakiim, Yàlla mu ne li may wax bal huwa qur'aanun majiid. Yaa imam, fii lawhin mahfuuz, nee na xam-xam baa nga ca lawhul mahfuuz. Kon ñu ngi ziyaara sunu mbokki murit yi te xam ni fan yële ñooy doon def cant ba waa daayira demal leen, dëgg Yàlla gis nga leen ñoom it seen mbaax, ñu def délégation ñëw, ñu ngi leen di ziyaara, ngeen suñu wëlëre suñu lépp. Man am na samay xarit yoo xam ne kër ga lañ yendu, waaye dëgg Yàlla di waa kër Sëñ Tuubaa samay lépp. Waaw, ñu ngi ne la toog ndeysaan. Waaw, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa leneen la. Waaw, daa fekk waxtaan bi jëmale ma fii rek, waaye moo ci Yàlla xiiroon mooy waxtaan Sëñ Tuubaa. Waaw, am na benn waaye waxtaan Sëñ Tuubaa, mu ne ma xanaa sëñ bi da ngay naan kafe, ma ne ko bu baax.
Ah, ma ne ko damay naan café Touba. Ah waaye jërëjëf. Waaw, comme thème la, dama ko diggee ñi bi moo tax mu toll foofu. Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin dafa doon wax ni mbaax, mu ne mbaax, mbaax, ñu ne diw daa baax, mu ne boo ko séenee war na la kaa nuuru. Dégg nga wax ji? Cheikh Fall nee na mbaax bu la soree war na kaa nuuru, boo ko jegeñee war na kaa xeeñ, bu ngeen jëflantee war na kaa doon. Ah, kooku moo bind téere boobu ñuy wax Jazbul Murid. Ñu bari xamuñu ko. Dafa jàng ba jeexal téere yi, waaye jël xam-xamu téere yi teg ko fa, topp Sëñ Tuubaa. Affaire la. Mu ngi wax ci Jazbul Murid: amal jannatu laa yanaaluha illa bi taqwallahi azim is la yujadul xuutu illa fil bahri.
Borom baax, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Ma dellu si rek ci dafa am yu may indiqué daal. Foofu laa tolloon, dama doon dalal suñu mbokk yi. Jërëjëf. Dama ni del bàyyi xel baatu arsh fi nga Yàlla di utiliser. Lu ci bari soo càmbargee wax jooju di nga gis Seydina Limaamu ci biir, parce que boobu dafay bëgg a war nit ñi rek ne moom Yàlla borom sañ-sañ la, te moom Yàlla ci sañ-sañam lay dox, doxul ci coobare nit ñi. Moo tax ba mu ne rafiu daraja dañuy zul arshi, foofu tam mu génne wa Seydina Limaamu: yulqi ruux min amrihi ala man yashaau min ibadihi lu yunsira yawma talaaq. Ah, Yàlla mu ne rafiu darajaati. Yàlla ne man nag wax dëgg Yàlla nag kilifa laa.